Monsieur le Président de la République, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax na ni dafa bëgg rapport yépp ñi nga xam ne dañuy saytu mbirum koom-koomu réew mi, li nga xam ne liggéey nañ ko ci 5 at yi, bu ci nekk nañ ko indi. Jox nañu délai fii ba fin du mois. OFNAC, incha Allah, balaa délai boobu, li président santaane dañ ko def.
Parce que Serigne Bassirou Gueye ab criminel la. Tappaleem yi mu tappale moo jural Sénégal 14 bakkan ci ay complot yoo xam ne procureur bokk na ci ñu ko sumb.
Léegi nag, ginnaaw boo defee génnee say rapport ba pare ba jox ko président de la République, na nga ñu càmbaral lii ñu lay jiiñ, ndax yaa ko def wala defoo ko, nga boole waale ko ci rapport yooyu ngay jébal président de la République.
Gis ngeen immeuble bi ñu jàkkaarloo, Bassirou Gueye procureur moo ko moom. Xam nga lii moo taxoon ñu bëgg rey Ousmane Sonko, bëgguñu mu jot ci réew mi. Waane dañu xamul ne gis nga Yàlla bu la namee fëlëng tas sa yu bon wàccee ko ci sa kaw, day jël nitam teral ko ci sa kaw. Gis nga Bassirou Gueye procureur, immeuble nañ jublu nii, fa laay dem nag ba foofu won leen ko ba pare, won leen bu ma jambal jaañ ci ginnaaw. Lii moo taxoon ñu bëgg sàcc, ñu sàcc kii Ousmane Sonko. Lii moo taxoon ñu bëggoon ko rey nag. Lii moo waraloon posonu 24 48 heures boobu. Yàlla bañ, lii la woon. Yàlla nam yërëm waa Sénégal pour ñu delloo ñu suñuy suuf. Xooleel fii yëpp tool la woon. Xoolal ki ma àndal ni toolam la woon, waaye dañ ko nangu, dañ ko nangu jox ko ndàmpaay 800 000. Lan mooy 800 000? Te façon garab bu ne amoon na fi. Xoolal, gis nga, dañ ko nangu. Maanaam Macky Sall bu toogaatoon, di ngeen gis Sénégalais bu naan jox ma sama kër, ñu tax tër ko rendi ko. Barke Alxuraan. Xooleen immeuble Bassirou Gueye procureur, xool leen lii fu mu ko jëlee. Xool leen lii yëpp ci fenu Adji Sarr. Xoolal, xoolal Bassirou Gueye procureur woon bi nga xamante ni moo doon protège Adji Sarr, doon fenal Ousmane Sonko, wuti ay pornoom ñëw teg ko ne Ousmane Sonko la. Mooy Bassirou Gueye procureur. Bassirou Gueye moo Adji Sarr procureur woon kor Macky Sall. Mi ngi nii, immeuble mi ngi nii, gis ngeen ko nii. Lii fan la koy amee? Europe tubaab nekk na ci état ba wàcc te du am lii, lu dul appartement lay dëkk. Bassirou Gueye procureur Mamel en face Lamp Ngor. Bassirou Gueye procureur moom bii, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko, gis ngeen ko, immeuble bi Bassirou Gueye procureur moo ko. Gis ngeen ci suufa ngi nii, gis ngeen, gis ngeen Bassirou Gueye procureur, immeuble bi moom, gis ngeen ko nii, ci suufa ngi nii. Gis ngeen Bassirou Gueye procureur mi ngi nii. Ci bu doon temps Macky Sall nga ñu rey la. Xoola, gis ngeen, xoole Bassirou Gueye procureur moom immeuble bi fan la ko jële? Askanu Sénégal di dee. Immeuble bi nag, man day su ma sañoon ñu def ko université, franchement, pour xale yi nga xamante ni ñi seen jàng yàqu ak ñi nga xamante ni ñëw def stage ba nga xamante ni mooy, gis nga. Gis ngeen ko nii, immeuble Bassirou Gueye procureur ngi nii.
Léegi nag man damay laaj, ku ñuy jiiñ lu toll nii ak alal ji lii, ku ko xool xam ne alal ju baree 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 bari lañ ci def, kuñ koy jiiñ ndax xaaral ma nuyoo ba pare quoi. Asalaamaaleykum sama gars yi, tey du ma nuyoo di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko cee may tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe, jokkoo ak sëriñ Moustapha Mbacke, mooy bu wóor bi de. Man wax naa leen lu leer nañ nag, jël leen numéro sëñ Moustapha, moo nekk noonu ci suuf. Mais ku ñuy jiiñ lu alal ju baree nii, ndax yoon la ngay liggéeyee ci barab boo xam ne maanaam dañ fay càmbaree ak di fa saytoo naka la ñuy yoree alalu réew mi? Ndax ku nekk xam na ne OFNAC loolu mooy liggéeyam, mooy saytu ak càmbar ndax ni ñu yoree alal ji jaar na yoon, ndax ger amu ci, ndax sàcc amu ci, ndax léegi ñu jël kii jiital ko foofu noonu. Te yéen a ngi gis immeuble bu ngande ak immeuble yu rëy yooyu sax ñu ne moom moo ko moom. Te yii immeuble, ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla ki ko moom boroom doole la, ki ko moom lu bari la yor, ki ko moom yorul ay millions, ay milliards la yor. Te da ngeen di xool ca barab yam ko am, amu ko ca àll ba de, ci xolu dëkk bi Ndakaaru, ci xolu Ndakaaru la am immeuble yooyu. Léegi nag moom moo ko def wala def ko, moo ko moom wala moomu ko, comme yéen saytu ak càmbar ni ñuy yoree alal réew mi, ci loolu ngeen di liggéey. Surtout yow Bassirou Gueye, na nga saytuwaale, nga càmbaraale lii, ndax lii lu wàcc ci penc mi la, nit ñi di ci wax. Saytul ñu, càmbaral ñu ba xam yaa ko moom wala moomoo ko. Bu dee yaa ko moom, def ko ci rapport nga joxaale ko président. Sa rapport yooyu di dem na ci bii bokk.
Bu dee moomu loo ko, bindal blanc blanc, xaw ma noir sur blanc, nga leeral ne moomu loo ko, nga jébalaale ko président bi. Ak boo ko moomee, ci yan anam nga ko moomee ak noo def ba moom ko. Ndax lii ña dëkk ca gox ba ñoo ko filmé. Te yamul ci lii, ndax am na beneen journaliste bu ñuy woowee ma kii Jaañ te muy jàmb rek, moom tamit wane nañ fi yëfam.
Président Sonko Diomaye, maa ngi leen di nuyu. Yaayu askan bi, yaayu daara, mi ngi leen di nuyu. Di leen xamal ni dañ leen a gunge, xeexle leen ba ngeen jël réew mi. Kon nag dañ leen di xeexle, rëbb sàcc yi, kër sàcc yi. Mu ngi nii, fii mooy Madiambal Diagne, immeuble Madiambal Diagne ngi nii en face Lamp Ngor, gis ngeen? Waaw, en face monument bi, gis ngeen ko nii, monument baa ngi nii. Gis ngeen, en face monument bi, mi ngi nii, Madiambal Diagne, immeuble baa ngi nii, 17 immeuble, 17 étages. Madiambal Diagne mi ngi nii. Lii yëpp ci fenu Adji Sarr yi la ko amee, lii lépp ci Sonko Adji Sarr la ko amee. Madiambal Diagne rey suñuy doom askan ci fen Adji Sarr Sonko la amee immeuble bi. Gis nga ko, arrêté nañ liggéey bi, gis ngeen ko nii. Ba Sonko gagné la arrêté liggéey bi, gis ngeen ko nii. Madiambal Diagne moo bu la Bassirou Gueye procureur ñoo jàkkaarloo, ñoo koy jongante quoi, pàccoo pàccoo terrain Almadi Mamel bi yëpp, parce que fii yëpp ay kii la woon, fii yëpp terrain la woon, gis ngeen ko, Madiambal Diagne.
Ay immeuble yoo xam ne maanaam dangay xool ba fa sa bët yam. La ilaha illallah, sa waay lii bari na de. Allahu akbar. Ki moom immeuble bi nee nañu journaliste la. Kiñ ne moo ko moom nee nañ journaliste la. Ah, journaliste quoi, métier journaliste métier bu baax la bu am maanaam. Mais gis ngeen kii li mu tegale foofu yëpp, te du benn bi. Ay lañ ci am ci biir Ndakaaru bi ak li ko wër. Xam nga ñun ñu ngi wax mois de mars 2021 ba léegi li fi xew, ñi fi dee dañ ko war a lijjanti, dafa war a leer, parce que ay bakkan la, te bakkan amul lu ko gën a am solo ci àdduna. Mais tamit lii tamit ci yi ñu war a lijjanti la bokk, mooy suñu suuf yi ñu jël caxat caxatee ko. Ñenn ñi dañ leen a fekk ñuy dëkkoon seeni dëkkuwaay, ñu jaay leen doole, nangu seeni suuf dëkk fa. Ñeneen ñi ñu nangu seeni suuf jaay ko ay étranger. Ñeneen ñi ñu jaay leen doole, nangu seeni tool jox ko ay, parce que bu leen fàtte ne affaire Dangote, tool yi Serigne Saliou yi nga xamante ne ay ndongaam dañ fay baye at mu jot, ñu dagg ci lu baree bari jox ko Dangote. Yii yëpp dafa war a leer. Aéroport bii nga xam ne mooy aéroport Blaise Diagne, xaw ma Blaise Diagne la su ma juumul, aéroport bu njëkk bi. Ginnaaw ba ñu tabaxee fee beneen aéroport ci Thiès, aéroport bi dem ngeen gis ngeen na mu mel léegi. Lépp lañu dagg, lépp lañu dagg caxat caxatee ko. Gis ngeen lii ma leen won, ñu ne Madiambal moo ko moom, mu ngi nekk foofu ci ginnaaw kii monument de la Renaissance Wakam. Ngeen ma léegi ngay xool affaire yi, maanaam léegi ñii dañoo bëgg a ñëw nii dem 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 noonu quoi. Dafa yomb de. Li président Ousmane Sonko waxoon rek, képp ku ñu fi jox suuf wala loo xamante ne nii alalu askan bi la te joxeen wa normalul, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, askan bi ñu ngi ne ngeen delloo si moomeelu askan bi ci seeni loxo. Te seeni bokk, seeni moomeel yooyu da cee bokk ci li ñu moomoon te ñu nangu ko ci seen loxo, ngeen fexe ba mu delluwaat ci seen loxo. Parce que ñii nag bu dee lii ñu leen di jiiñ ñoo ko def, ay sàcc yu mun raw lañ, parce que ñu ngi ci biir dëkk bi. Même bu ñu génnee mënuñoo yenu immeuble yi di ko yóbbaale. Bu leen neexee ngeen yenu këyit yi, këyit titre foncier ak yooyu, daw leen ak moom. Mais état moo leen ëpp doole. Te askan bi nga xamante ne ni ñoom ngeen sàcc seeni suuf, tabax fa seeni ngandi immeuble, te immeuble yooyu doo leen ci dëkk, da ngeen koy jël di ko louer ay étranger, comme ñi nga xam ne ay étranger lañ, dañuy jógee ci àll ba wala ci yeneen dëkk ñëw fi, ngeen def ko par immeuble, par appartement appartement. Bi ñu ñëwee def fi une semaine, un mois, yéen a xam, un jour sax mën na nekk genre yooyu. Façon boobu ngeen ko nar a def di ci gagner ay milliards et milliards et milliards par année, continuer nag di kii quoi, di tedd. Même yéen nguur gi fi nekkoon bu fi jóge woon te état bi fi nekk lijjantiwul lii, yéen da ngeen continuer di tedd ci kaw askan bi. Loolu nag dafa jot état bi leeral ko. Bu dee yéen a moom, ñu xam ci yan anam ngeen moomee. Bu dee yéen a moom, ñu xam ndax moomin wa jaar na yoon ak noo leen def ba am alal ju bari ji. Lii bari na de. Ah, am na ñoo xam ne buñ ko moomoon dama naan waaw, parce que ay homme d'affaires lañ.
Maanaam ñooñu ay homme d'affaires lañ, maanaam ay ñoo seen liggéey la quoi. Mais da ngay fekk benn waay boo xam ne daal moom ministre, benn ministre la quoi. Avant muy nekk ministre, ñëpp dañ ko doon gis fii. Mu jékki-jékki nekk ministre 12 ans après mu nekk milliardaire. 12 ans nga nekk milliardaire, te duñ gars yi duñ nekk ay milliardaire léegi, ay multi milliardaire la ñuy nekk. Yéen a ngi wax naan ay kuñ ci duggoon sa kër dinañ fa fekk ay milliards ak yooyu. Ñii maa ngi dégg ñeneen ñi naan am na si ñoo xam ne bu ñu changé woon monnaie bi, nan la ñuy def ba wecceeku monnaie bi ñu yor. Waaw yow, gars yi li ñu yor fii daa xool ay monnaie. Suuf yi ci Ndakaaru yëpp aakimoo nañ ko. Léegi nag ñun ñu ngi sàkku ci état bu Sénégal, ginnaaw bu ñu lijjantee rapport OFNAC yi ba pare, ñu jublu ci rapport suuf yi. Même hôpital dala la, dama fàtte hôpital bi. Am na hôpital, dama fàtte turu hôpital bi. Hôpital boobu tamit am na benn wàll boo xam ne dañ koo xaajoon ba jaay ko ay étranger. Loolu it ñu ngi ci bàyyi xel, dinaa ko gëstuwaat bu baax a baax, xool loolu fu mu toll. Ndax yu mel nii faaw ñu di ko dénoncer, ñu ci bàyyi xel. Xam naa ne président Bassirou Diomaye fàttewul, ñu ngi ak seeni dossier toog ci lépp, dañ koy def étape par étape. Mais nag dañ leen di fàttali rek, bàyyi leen ci xel bu baax, sàcc si waruñoo raw, sàcc si waruñoo raw, parce que bu ñu rawee tamit daanaka du am sens quoi. Vraiment li ñu moom nañ ñu ko delloo si jàmm ne ñooy. Voilà, di leen wax ne tamit bu leen fàtte, maa ngi ànd ak Rima, jus Rima boobu nga xam ne mooy jus bu baax bi. Fi mu toll nii xam ngeen ne tàngoor bi mu ngi commencé di dugg si. Dem leen ngeen commandé ay Rima yu neex, yu am solo, yu maanaa. Am na jus di tax, am na mango, am na orange, am na goyave, am na xaal, am na limon. Maanaam yéen bëgg leen quoi, woo leen waa Rima ngeen def seen ay commande. Am nañu ay bouteilles yu mag yi, am nañ yu ndaw yi. Yu mag yi 6 lay def, yu ndaw yi 12 lay def. Képp ku si bëgg da ngay jël ci numéro téléphone boobu nga jokkoo ak waa Rima.
Jus Rima. Yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux. Lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre. Ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo dàqati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu, moom dana tàqali ko néew kàttan. Donc ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag mook fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne Waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek, suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.